Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهر غريبا حال.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahhaabu yaa arsaaqu yaa maliki tawhab li warzuqni wa qini araa dayqi azina ajilan bil bishri ma'a marjin hatta uqima li harkana yasir ju'i tuwa wa hamini wa qini dawra wa tulbisa maskana laka sama wal aradi wa habu biha mashaikin liyarud wa ajib salli wa sallim hasana di Muhammadin wa tawfiq dara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa alhamdu xadim wa atabuhiya wa almadrasa xadim yi ñu ngi siyaare ñëpp, di leen siyaare, ñaan Yàlla mu teggal ñu mbas mi, teggal ñu lor yi, teggal ñu gàllankoor yi, teggal ñu dee yu metti yeeg ak seytaane yeeg lépp rek luy naxal diine. Dafa am lu mat a waxtaane, sama doxal ko ci sama xel rek, ma di ci xalam. Xalam baat bi mooy xalaat ba xalam nag baat la bu foor bu mag ñi daa jëfandikoo. Léegi moom kii tut xalam buñ ko daa wax mooy ci mag ña mooy jëm ci Yàlla, jëm ca lu mel ne àllaxira. Kon day liñ doon xalam mooy ndigal Yàlla yi. Yàlla boo waxee ne waqimu salaa, bu waxee ne waqimu bil qist, bu waxee ne xaafisu ala salawaati wuste, Yàlla bu diglee la ci jiitu ci ndigal li mooy ne ku ko gëm mu'min nga, ku ko gëm, ku gëm ne bi mu la leeree ne Yàlla moo wax ni julli leen, bu la leeree ne Yàlla moo wax ne woor leen, bu la leeree ne Yàlla moo ne bu leen njaaloo, bu la leeree ne Yàlla moo ne bu leen rey nit, ilax loola ci leer ca yooye yëpp xam ne leer na la, ilmun qat'i la, dafa dogu ci yow. Xam nga ne ni jant bi nekk ci digg njaloor tàng, nga gis leer gi, gis yëg tàngoor wa, xaraa in yëpp, mandarga yëpp jox la ne la lii leneen ci baax mënu ko lu may jant bi, xame wuñ ko lu koy def lu may jant bi. Nga ne kon jant fenk na wala nekk na ci yor yor góor, kon gëm loola xam ne léegi ilmu xat'i la, gëm toq na ci sa xel mi, toq goo xam ne yow mënoo koo dàqati, ne lii lu wér la, lu jóge ci Yàlla la, nga nangu loola. Man nga xam ne lii ci Yàlla la jóge ba noppi nga nekk anit, nga nekk koo xam ne danga lànk wala la nga yor gënal la loola. Lu ci mën di am lànk la nga yor gënal la ndigalu Yàlla li dara baaxu ci. Kooku def loola dootoo dugg ci daayiratul imaan, nekko ci booba, nekko ca cercle gëm Yàlla. Lépp loo xam ne wër nañu cëng ne ci Yàlla la jóge, ku ko weddi du nekkatoo ci daayiratul imaan. Kon ndigal yi kon for na de. Képp koo xam ne danga jëfe ndigal ya ni ko Yàlla diglee, mooy ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngale, yow yaa ngi ci daayiratul islam, ñu ne kii de muslim la. Kon ku defut ndigal ya ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, kooko duñ wax ne mi ngi ci daayiratul Daairatul islam. Ku rafetal jëf yi, teewlu Yàlla, xam ne Yàlla dong ngay defal. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Koo xam ne dangaa xam ne xel ne kat Yàlla ci daayiratul iman moo wax lii, nga di ko jëfe, kooko daayiratul islam la. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin hunafa. Bi nga xamee ne diñ la digal nga jaamu Yàlla ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngale, waaye muxlisina lahu diin, sellal googu képp ku koy def ci li ngay li la Yàlla digal, ñu daal di dugg ca daayiratul ihsaan. Kon képp koo xam ne da ngay julli di fo, woor di fo, di def ndigal yi di fo, wala mbooloo may tax nga di ko def waaye di ko ngir Yàlla, kon nekkoo ci daayiratul ihsaan. Tax Sëñ Tuubaa ca Wakaana Haqqan waxam ju rëy ja nga xam ne tiitloo na ko xam: asabta fawran siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yasa zaman. Yàlla dàq nga ma ci sama ëttu biir koo xam ne nangulul Yàlla ndigalam yooyu. Asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yasa zaman. Dàqal nga ma ci sama ëttu biir ci lu gaaw képp koo xam ne nangu woo jooxe ndigal Yàlla yi, ginnaaw ba mu xamee ne xel Yàlla ko digle.
Seydina Diop Al Koki TV.
Asabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yasa zaman. Dàqal nga ma ci sama ëttu biir ci lu gaaw képp koo xam ne buy jëf-jëf ndigal Yàlla yooyee du ca teewlu Yàlla, du ko sellal, xam ne Yàlla du nga tax muy def. Kon Yàlla ndigal li bu jotee, allahu akbar, ñu ne nodd, ñu lool de nodd la, ñu ne lool de liqaam la. Sëriñ bi ne, Sëñ Tuubaa ne ku dégg nodd googu wala mu yëg ne kon teew na, wala muy wax mooy loo nekk lu mu baax baax, dégg nga lu ko gën, dawal jëm ci. Dawal jëm ci ji mooy bu dee da nga amu xel, boo amee xel moom dawal jëm ci dong dong lañ la war a wax. Waxuñu doxal jëm ci de, waxuñu waaxul jëm ci, waxuñu tempul jëm ca, dawal jëm ca, ndax sa intérêt bu rëy boobu daal dégg nga ko. Bu dee noddu ga demal waaji, bu dee liqaam njëkkoon lañ doon togg ña ngi koy dënale, surtout lañ ko noppi, dawal lekki, kenn du la xaar de moom, amu maqaam moom ñu xaar la, dawal jëm ci. Kon boo yoroon aw tur secret noo ko amee ci ne kat dana ma wottil ndigalul Yàlla li, ñu ne askay waaw, lu mu lay jox nga ne man day bu su ma defee nangam danaa am yoolub julli, danaa am yoolub koor, danaa am yoolub natu asaka, danaa am yoolub nangam. Su ma defee nangam dana ma faral njaaloo gu ma defoon, dana ma faral bokkaale woon. Ñu ne askay, waaye wama umiru, Yàlla ne digalu ma leen dara illa li yabudullaha, ludul ñu defee ko ni ma ko bëggee, muxlisina lahu diin. Xool fastaqim gam waxoon sallallahu alayhi wa sallam, muy ndigal jëm ci yonent bi alayhi salaam, fastaqim nel kocc. Moom mel ne kon su ko neexee mu jëfandikoo xelam kéem tolluwaay kàttan, mu ne ko déedéet, kama umirta, ni ma la ko digale, ni ma ko rëdde, wa man taaba ma'aka minal mu'miniin, ak gaay yu ànd ak yow. Taa mooy aaba, mooy delluwaat, dellu ci yonent bi alayhi salaam ca na muy doxee, nga fekk ne doxe woon woon, ndax yonent bi fi indi doxin wu Yàlla bëgg, mooy ambassadeur bi. Loolee ngay def lu mu rëy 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 ba jot ne loola dana wotti lii, lii dara du ko wotti. Lii moom sunu borom ba mu digalee malaayika yi alayhimu salaam wa alayhimu ridwaan, ne leen maa ngi tabax jëmm joo xam ne su ma ca noppee faqa'u lahu saajidin, leen këpp këpp la wax de. Sujjóot gi daa fonk ndigal li. Ginnaaw ñoom noonu ñuy tëdde ñoom malaayika yi, mu ne bu ngeen déggee ndigal la bu jibee noonu nga xam ne militaire yi bu ñu Bu ñu liitee seen liit gën nañ leen burite. Kenn ku nekk buy tëdd say bagaas mi ngi sa wetu lal yee tim la ci noo xam ne boo déggee liit ga boo nee bërit ay minute lañ la may nga nopp ci yooyu yëpp. Mu ne kon faqaaw ñu leen këpp lahu saajidin. Xam ne dafa war a gaaw, waaye daw daw leen jëm ci. Mu ne ko ah, mu ne kon nag na ngeen ne këpp di gaaw. Fa sajadu illa iblisa aba, iblis dong nga sujoodut aba. Ginnaaw koy ndigal digg na ko, xam na ko. Kon lu mu def nuñ koy tuddee? Mu ne aba, loolu bañ la. Mën naa def defut, daa bañ.
Seydina Diop Al Koki TV.
Ñu ne ko daa bañ. Mu ne ah, bañ nag mu ci kanam sa kilifa mooy wastakbara, mooy daa rëy rëylu, yaakaar ne xanaa kenn mënu la ko dara. Ñu ne ko ah, ku rëylu? Mu ne wa kaana minal aaliin. Kooko kon daa jàpp ne kon kat kilifa la, kon goo xam ne amul kilifa. Wala mu yakun lahu waliyyun mina dulli, Yàlla nee na man képp ma amul kilifa. Wa kabbiru takbira, allahu akbar. Kon la nga def baax na de, waaye Sëñ Tuubaa ne woon na la dégg nga lu ko gën, dawal jëm ca. Ndax la nga def nga màndarga ci ab junni wala ab téeméer, lu am solo kay, lu am njëriñ la, mën naa fatt bunt. Ñu ne waaw, kenn weddiwu ko, waaye danga digg milliard. Sëñ bi ne la dawal jëm ca. Lu waaye ñàkk ñàkkum xel xam ne milliard ëpp téeméer mu ëpp junni. Kon di sonn ci téeméer bi, wala nga ne téeméer bi daal naa ko doyloo te mën a jot ci ab milliard, kooku kon kooku dof la. Bu dee ki xam milliard tey nitu milliard, kooku day xam kon kooku dina jàpp ne kooku dof la. Kon ndigal li bu xasee jib, ndigalul Yàlla li bu xasee jib, leneen lu ko mën a wotti amut. Boo ne man de defoon naa loo xam ne dana ma jox yool ba, ñu ne la askay am nga yool ba ka xanaa nga xool say dossier gis ne am nga yool ba, ñu ne la ana ndigal la. Ndax bañ ne ana ñoroon joxe jëfe ndigal Yàlla yi, yow moom jógoo. Bañ ne ana ñi joxe wutoon ndigal Yàlla yi, yow jóg nga. Benn waaye daa ñëw fi man di jël maxuus, ne ma moom de moom daawul julli, nee na. Ma ne ko ah, loolu de kon xanaa bii daa mel ne moom ci waxtu julli la, daa mel ne julli na ci bokk ci ma ko jàngee moo ne ca yàgg naa yu mel noona. Ndax man ndax sarti jullit yi ci ngay jël, sarti jullit yi nga jël yëpp yëpp du jëpp de, jëpp ngay jël, say wa ngay jël sa say jullit la. Mastratum jëm mooy iman dayo ba wa maa qadrullah haqqa qadrihi, mu ne soo jox Yàlla dayoom ba, waaye mastratum te sax la mastratum ji ngay jël. Waaye fii moom say wi lañ la yan, ki la ko yan laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Yàlla xam na ne attan nga say wi, bul nax sa bopp de. Yàlla xam na ne attan nga say wi, mu yan la say wi, mu ne la yanul say wi, boo ko yenuwul ci yow la. Waa ji ne ma ah, man de damaa toog ci jàkk ji ñoo noddu, ñëpp jóg julli ji ba ma ne ah, Yàlla woote na, ñëpp wuyu nañ bam des man. Mu ne ko ah, kon de kon leer na. Wa abaa ginnaaw mën naa jóg, Yàlla mi ko jox kàttanu mën a jóg joxe ndigalam li, jox ko xéewal gu yaram wa mën a dunde ba am kàttan nga, jox ko xel mu xam ne Yàlla woote na, mu am xel ci ne mbooloo mi ma bokkal tur luñ nekk ñoom day wuyu nañ. Izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillah wa zarul bay'. Buñ xasee woote ne Yàlla woote na, mu ne kon bàyyil woote keneen ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla ab jaam la, ku dul Yàlla lum la bëgg a jox, bu ci Yàlla, bu Yàlla nanguwul du agsi.
Sëñ Fallu la mu waxoon mu sedd ma radiyallaahu anhu wax ne liggéey bi mooy julli, kon mooy ndigal yi. Ginnaaw julli moo gën a for ci ndigal yi yiñ jox nit ñi. Mu ne mooy julli, liggéey bi mooy julli. Kon liñ fi andi mooy defee joxe ndigal, joxe ndigal. Kon saa boo bàyyee ndigal loo jàppoon lu mu rëy rëy loola du mën a yéwén feek ndigal yéwén ba noppi. Seetlu ko ci timis na jot nga gis ko sawar lool bay na ñetti rakk daa tuuti ba ko fa julli 100 rakka mu noppi ñu ne ko julli nga sëñ bi julli nga timis mu ne addi waaye julli na 100 rakka. Ñu ne ko waaw, borom bi xamoon na 100 rakka, xam na ne moo ëpp ñetti rakka ci ëpp lim, waaye moo xam code bi mu def ba muy trois, code ab trois bi moo ko xam li tax muy trois, code ba moo ko xam moo ci def trois, defu ci 100 de. Yow nga ne 100 moo la gënal trois. Waaw, bu ëllëgee da nga xam ne kat trois gën 100, waaye booba yow fekk na booba wéy na.
Seydina Diop Al-Koki TV.
Kon ndigal a ngoog, ndigalul Yàlla bu xasee jib li leen ndigal amatut. Lasta alayhim bi musaytir salaam ci boom sax Yàlla dana ko yilifoo gaay nag de. Mbir mi nag inna ilayna iyaabahum summa inna alayna hisaabahum. Man ci man la ñuy dellu si, man lañ maa leen andi woon foofu, ci man la ñuy dellu si, maa leen di régler. Kon yow sa yoon nekku ci. Wa maa ala rasuli illal balaag. Lan la kilifa war a def mooy xanaa wax jiitu ci mbir ma mu yeex yoon newul ci la ci des. Laa tukallafu illa nafsak sallallahu alayhi wasallam li muy rëy rëy mu ne ko nag mbir mi nag yow dong nag la responsabilité yow kot wa xaridil mu'minin. Bu boobaa ginnaaw ba nag booy dox ni ci ndigal la ku la seen kii de am na fulla moom, kii de Yàlla am jëm gëm jaral na ko de. Kooka ne te maa dem seeti ba xam lu mu gëm lu mu doon dem kooka ne kii de moom li mu gëm moo gën a wóor li ma gëm ba fa lam gëm ànd ak kooka omantaaba maaka mi daal di dellu ci Yàlla. Kooka daal di roy Yonent bi alayhi salaam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sallam ne Yàlla ne moo ñu wax joxoñ ñu ko ne moom mooy modèle bi nga xam ne parfait la, daa mat sëkk ne néew ma leen ngeen royal ma ab saxaaba, ab saxaabi yu, néew ma leen ngeen royal ma ab waliyu, kenn laa leen royloo. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne xanaa kii di Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne moom de uswatun xasana la, royteef bu rafet, royteef mën naa bañ a baax de. Mu ne uswatun royteef, Yàlla yoo xam dafay mat sëkk, leer nañ ba bu ëllëgee kenn du amulay. Mu ne xasana, kii mooy uswatun xasana. Xoolal jikkoom ja, mu ne ko wa innaka la ala, yow Muhammad mii day ala xuliqin asim, yaa ngi jikko ju mag. Kon ku bëgg a nite, ku mu nekk bëgg a nit, nit ku mat, insaanul kaamil, hada huwa akmalu xalqi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ama am solo la, ama am solo la. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu la ma waxoon ne jëmmu ji nee na ba mu ñëwee ci xilaafa gi dafa fekk jëmmu ji ñu solal ko ay yére, takkal koy takkaay, nit ñi ne xam ne xaj ci takkaay ak jëmmu, takkaay ak yére ba fàtte jëmmu ji. Mu ne danaa summi takkaay yi, danaa wékki takkaay yi, summi yére ba ñëpp na jàkk ci jëmmu ji, muy Yàlla. Tajriidu tawxiid ba nit ñi xam ne Yàlla am leneen amut. Demal takkaaye neel kon xanaa kon mooy Sëñ Bamba mooy takkaaye. Demal moom mu ne xanaa mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne yëpp lay summi teg fee. Waxoon waxam ja xutbaam bu gàtt ton buy ba gone yi xanaa fàtte nañ ko, ñoom fekkiwuñ ko. Mu waxoon ne dog bi dane gën gi mooy Yàlla, tuq si mooy Yàlla. Mu ne dog bi mooy lislaam, kuur gi mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne dog bi ku ci réerul da nga fande wasalaam. Ginnaaw boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatulah, xam ne booba gaa yu bari boo sax sama benn baay boo xam ne mu ah si waat ko te day waxam ñoom neexut Tax tudd ci Sëñ Tuubaa te jirutu tawxiid a ngoog ndaa bëgg din takkaay teg fee ko doon xool takkaay dootoo gis yow, mu dindi mbubb ma teg fee ko doon xool mbubb dootoo gis yow, mu ne la fang ne la jëmm ye nii la mel de. Loolu mooy asmaa laahil husna: al mutakabbiru, al jabbaaru, al qahhaaru, al daaru, an naafi'u, kooka dul quwwatil matin. Tur Yàlla yii, kii mooy al mumiitu, kii mooy al muntaqimu, kii mooy al asiisu. Tur yaa ngoog de. Bu la neexee bu la naqaree, tur yi ngay jox Yàlla doo ko jox sa sëriñ, doo ko jox sa baay, ndax dafa ñagas nga xam loola. Mooy Yàlla kon mi ngoog, loolu mooy tajriidu tawxiid. Yàlla ngoo di gay. Salaamu taala alayna wa ala ibadillahi salihin.
الشام واليمن.
إن الغريب غريب اللحد والكفن.
له
إن